ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 15 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru mars ci atum 2022. 15 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi, maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ko yar ab xaj te du xaj boo xam ne rëbb la koy dawee wala wattu, mi ngi wàññi ab yoolam bis bu nekk lim bu bari. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man iqtanaa kalban illa kalban daariyan li saydin aw kalba maashiya fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiraatan. Rawahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.